Ami internet suivre Guédiawaye Info, ñi ngi am mbégte ak kontaante bu mag tey ñu dalal Yoro, mu nekk un entretien exclusif ki nga xam ne muy Yoro Leader Niang, ñu ko xam mu nekk coordinateur du collectif pour le respect des droits des personnes handicapées. Mu nekk nit koo xam ne di ci liggéey liggéey boo am solo, rawatina sur le plan national, international, mais plus particulièrement nag ci banlieue. Vraiment mu ci def liggéey bu extraordinaire. Mu fekk ko fii tey ci maison des handicapés bu ñu tuddee le maire Baydi Seye. Yoro, maa ngi lay ziar.
Ziar, maa leen di ziar, waa Guédiawaye Info. Bécaye, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen remercier ci seet si bi ngeen ma seet si tey.
Yoro, seet si bi nag li ko waral mooy gis nañ ci vidéo démb def ngeen ci sorti sax wax ci muy situation bi nga xam ne moo xew te mu métti leen lool nag, muy mbiru Saneex ak kandoom yooyu lu ñu wax ci handicapé yi jëmale ci ñoom. Tey ban réaction nga ciy def?
Waaw, comme niñ ko waxee depuis boobu rek, muy mbir boo xam ne dañ koy ñaawlu. Benn vidéo boo xam ne Saneex ak Zozo ñoo ko def, di tuutal, di doyadal ay nit, ay waay laago, ay personnes en situation de handicap. Mu doon loo xam ne njëkkewul bi pas, parce que yàgg nañ ko def. Saneex yàgg na, xamee nañ ko loolu. Bu dee côté général bi, yàgg na wax ay wax yoo xam ne day yëngal dëkk, day yëngal ay nit. Côté handicap aussi, c'est la même chose. Boo xoolee à travers bi mu fi ñëwee ba léegi, bu ñu doon génnee ci li mu wax, ëpp na, mat na ay 10 ay toj-toj yu mu def ci genre boobu. Loolu moo tax ñun ñu jóg, ñu ne ko assez, basta, doy na, parce que moom ci li mu koy defee ci côté théâtre la.
Humoriste.
N'est-ce pas? Du ma dugg sax ci affaire spécificité, mais damay généraliser quoi. Théâtre lay def nee na. Mais théâtre dafa di loo xam ne xam-xam la, mën-mën la. Théâtre compétence la, da ngay am xam-xam bi, nga dem nga mën a def lii di, comment dirais-je, lii di prestation. Tu as vu? Bu fekkee da nga bëgg a jël ci benn thématique, ñaari choses yu bokkul la: théâtre bi la ak thème bi nga bëgg a def. Par exemple, da nga bëgg a def sur le théâtre, à travers le théâtre nga bëgg a def benn thème sur le handicap, comme mënoo nga def sur le paludisme. Dañ jël paludisme par exemple. Il faut nga xam d'abord lan mooy paludisme, les tenants et les aboutissants, parce que mënoo wax loo xam ne contre publicité lay doon ci paludisme. Nit ñi bu ñu ko defee, su boobaa dañuy feebar. Kon su boobaa yow yaa ngi yàq, nekkatoo di defar. Lu mel noonu la def ci handicap. Damay anticiper nag question yi, parce que ñu bëri dañ may wax que ni ñi mu nekkaloon ay personnes handicapées lañ, kon ñoom nangu nañ ko. Ñooñu ma leen di wax que ni dafa am lu ñuy wax vulnérabilité. Une personne vulnérable mënul wax waaw, mënul wax déet. Yonante bi dafa ñu doon muslu mus mu naan: Yàlla na ma Yàlla musal ci ñàkk. Tey la aljuma. Ñàkk ne veut pas dire alal, ñàkk mën a nekk xam-xam, ñàkk mën a nekk mën-mën, compétence. Su fekkee da nga nekk liggéey fee te mu leen yow diplôme bi indiwu la fi, xam-xam bi indiwu la fi, lu ñu la defloo sa moytu da nga koy def, parce que tu es vulnérable. Ñooñu nekk ak ñoom Saneex, dañuy gisee Saneex comme ay icône, comme ay modèle, comme ay star, te ñooñu xam nañ ñoom duñu star. Man, je suis dans le cinéma, je suis réalisateur. Je viens de terminer un projet avec Cinécap. Cinécap mooy un des plus grands labels d'Afrique, waxuma Sénégal. Moom moo def film Mati Diop, budget bi 1 milliard 400 millions la. Moo def Alain Gomis. Tous ces deux films dem nañ ba Oscar. Kooku moom mu produire. Kon man nekkantuwuma ci, dama ci nekk. Li may wax dañ koy déglu, ay nit dañ may woo, may càmbaran ñoom ay projet. Côté boobu aussi mënul ñàkk ma boole ko ci, parce que vulnérabilité boobu dama si ñëwaat. Boo gisee li ñuy wax promotion canapé, tey da nga dem fenn di ut liggéey, nga nekk xale bu jigéen, tu as vu, mënoo li nga mën, mais bu ñu la def la promotion canapé, sa vulnérabilité moo tax ngay nangu. Mais soo demee ba bu la leeree ne yow lii mën nga ko, bu ñu la ko jëlul fi, dañ la koy jël fan, da ngay nangu. Bref, pour être bref, ñooñu nekk ak Saneex mënuñu wax waaw, mënuñu wax déet, parce que c'est des gens yoo xam ne sont pas du théâtre, sont pas des comédiens. Kenn ki ci làmb ji laa ko doon gis. Tu as vu, notion du handicap boo ci duggee, man je suis personne en situation de handicap te dama koy revendiquer. Dama ci gëstu, dama ci am as xam-xam, am na lu ma ci xam. Notion du handicap dama ci gëstu lu bëri, dama ci def ay formation, nekk ci, nekkaat ci. Au-delà ma nekk réalisateur cinéma, je suis un directeur diplômé d'état des collectivités éducatives. Kon nekkuma koo xam ne damay waxantu nii, li may wax ñeme naa ko wax fépp. Loolu noonu moo tax ma ne ñooñu mënuñu défendre seen bopp ci Saneex. Saneex nag ak Zozo, su ñu nekkee, yow tey boo nekkee xale ngay liggéey ak moom, je crois que da nga koy protéger. Doo jël loo xam ne anti valeur la nga koy def loo xale bi. Tu as vu, foofu la ñu péché. Ñoom mënoon nañ jël xale bi ñu valoriser ko, mënoon nañ jël ñooñu ñu valoriser ko, les personnes en situation de handicap.
Et pourtant mu valoriser nañ xale bi, ndax joué nañ ko film boo xam ba Sénégal yëpp apprécié ci moom, xale bu jigéen ba naan ko vraiment moom gisaat na boppam ci population bi daal. Maam comme ni ngay xalaate vulnérable ba gars yi dañ koy maam stigmatiser. Loolu tey Yàlla dimbal na ko ba réew mi yëpp xam nañ ko, buñ ko xamee à travers si ñoom Saneex ñoo tax.
Xam nga li ma valoriser, c'est pas xam. Man, je ne suis pas un chercheur de buzz. Man, succès laay wax. Tu as vu, maa ngi lay wax sànq, sama film bi mooy exemple bi ma lay jox. C'est un petit projet de 17 minutes. C'est pas c'est un petit film, je voulais dire, de 17 minutes, mais c'est un grand projet. 2 ans laa ci liggéey. Liggéey naa ci ay experts internationaux, liggéey naa ci ak ay Sénégalais fii. Je peux citer des noms: Mansour Sorowaat, liggéey nañ ci projet bi. Ba benn jógey bay liggéey na ci projet bi. De grands cinéastes, pour ne citer que Mahet Diallo ak ñeneen ak ñeneen, de grandes figures yoo xam ne ñu ngi ci cinéma bi. Te c'est un projet boo xam ne nekkul dañu taf tafe. Ñoom loolu ñuy def, théâtre la ñuy def la ñu wax. Bu ñu jëlee ay nit boobu ngay xaw ma ko sax, xaw ma sax li ngay wax, ba nit ñi jël ko ne xam nañ ko, baax na, ñëpp d'accord nañ.
Daaw ci koor gi.
D'accord naa, peut-être mën na nekk, je ne sais pas. Mais lu may wax mooy yooyu yëpp, même su loolu jàllee, soo defee ay exploits yu dul jeex, mais ci benn nga def ci benn erreur, faute technique, ñu lay wax, da nga war a nekk nit nga xam ne yow nit kese nga. Sanex ak Zozo tojuñu fenn. Man, devant ci monde cinéma, Sanex ak Zozo dañu yëg ay escaliers yu bëri pour ñu wax ak man. C'est pas parce que je ne suis pas modeste, mais je le dis parce que contexte bi moo ko laaj. Il faut moo xam ne y a des personnes en situation de handicap. Man, ni ma doon liggéeyal, j'ai travaillé avec équipe internationale, maa nekkoon le chef, j'étais le réalisateur, mais amul kenn ku ma doon xoolee bëtu yow personne en situation de handicap nga, amul. Kon donc le handicap paraître la, da nga koy li ngay gis nii gis ko, mais techniquement la fa ne loolu lañ soxla. Ces gens là su fekkoon formé nañ leen, je suis désolé, seetaanu ma loolu, mais su fekkoon formé nañ leen, teg leen fu ñu leen war a teg, dinañ nekk des leaders. Un leader est quelqu'un koo xam ne du nekk un suiviste. Un suivi nekk un suiveur baaxul. Il faut savoir donner tes points de vue, savoir dire oui, savoir dire non. Sanex loolu mu wax noonu dafa dépassé ñaar ñooñu, parce que c'est toute une communauté. Tey yow lan nga, séeréer par exemple, wala joolaa wala tukulóor, soo ñëwoon tey ñu toog di waxtaan, nga may interviewé, ma wax la benn affaire ci yow Bécaye, amul problème. Mais su ma la waxee benn affaire ci fi nga bokk, laalatuma la, mais damay laal sa communauté. Te Sanex est dans ça. Il avait dit dans ses œuvres naar yi dañoo xasaw, ñëpp teg nañ ci seen bët. Sanex moo fi waxoon, yàgg na, y a 10 ans, te Yàlla xam na ni période ba man bokk naa ci ñu waxoon nañ ko baal, parce que dama jàppoon dafa juum. Il était jeune, il est venu, il est amoon na fugg bi, mooy bi muy wax ay pain nees, affaire yooyu, kërëb kërëb, genre yooyu, gars yi di ree, mu gën a tarxiis wax loolu quoi. Mu ne xale yu jigéen ñi, toog leen seen pooju ndey fi ngeen di lambar lambari ba jur ay doomi handicapé. Loolu lu mu tekki? Man dama jàng ci notion handicap. Handicap bi muy doog a ñëw Sénégal, nit ñi ku amoon doomu handicap dañ lay jiiñ que ni da nga njaaloo. Sanex loolu la nekk di dëggal ci monde moderne bu ñu nekk, loo xam ne c'est révolu, les gens démontré nañ ko, loolu c'est faux. Sanex revient dans ça pour dire dans ses conneries, conneries laa koy tuddee, ah, li muy def nii naan ay et cetera. Je crois que loolu ku mu mettiwul mettiwu la, mais ku mu metti aussi am na fu mu ko teg, te ñun daf ñu metti, te on va nous battre.
Mais keroog ba mu leen métti, est-ce que boobu ba léegi jëm ngeen cee jokkoo ak ñoom, lu mel ni manager am wala moom Sanex personnellement, moo ko Zozo, ngeen waxtaan ci?
Jokkoowuñu ak ñoom directement, mais communication dafa am ñaar: dafa am style direct ak style indirect. Mais jokkoo nañu ak ñoom à travers les réseaux. Ñoom yëg nañ.
Pourquoi ngeen utiliser style indirect bi?
Attends, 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 parce que ñun bu ñu ko defee, je vais te dire, Sanex wax na quelque part ne c'est pas yëgu ko, parce que seen Seneweb da ko woo, mu ne yëgu ko. Dama leen wax c'est faux. Man maa créé un groupe, ay nit di ci dugg. Groupe bi soo ciy dugg, yow yaay dugal sa bopp, yaay génnee sa bopp. Révélation buggu ko ma ko woon wax, mais dinaa la ko wax pour nga comprendre. Zozo dafa dugg ci groupe boobu. Zozo, li ñuy wax yëpp mu ngi ci groupe bi. Gars yi di wax, ñu ne nañ ko bàyyi, ñu won ko ne ñun jëwuñu. J'ai capturé naa ko avant ma koy génnee, capturé naa ko moom avant ma koy génnee. Tu as vu, pour wax la que ni ñun loolu ñuy wax ni loolu noonu du lu ñuy du ñuy nëbbatu. Ba mu nekkee ci groupe bi, ay gars yi di wax dañ ko fa baax. Kon il est au courant. On n'a pas besoin ñuy ñëw ci moom directement pour mu wax que ni moom dafa juum, nay jégalu. Ñun bi ñuy teg affaire bi, dañu ne day jégalu, su jégaloo ñu baal ko. Mais su baaloo aussi, on va continuer à nous battre, parce que il est temps que ça cesse. Juste pour te dire que à travers Zozo, à travers Sanex, ñëpp la ñuy waxal nag, ñëpp. Kenn dootuñu may kenn ku defati benn œuvre. Yaa xam journaliste nga, nga toog ci rajo bi di wax, yaa xam leneen ak leneen nga. Dama lay jox benn anecdote. Dañu ma invité woon quelque part, mu représenté benn maire. C'était le 3 décembre, journée internationale des personnes handicapées. Ma toog ci tribune bi, waa ji di wax, di présentateur bi, le maître de cérémonie, mu ngi wax, di wax, di wax, di wax, di wax, mais li muy wax noonu c'est erroné, c'est pas ça la situation. Bi ñu ma waxee pour ma ñëw wax ci kàddu kilifa googu ki ma représenté woon, dama jël parole, ma ne ko mu nar a dem, ma woo ko, ma ne ko kaay. Mu ñëw, ma ne ko: "Yow, ndax li ngay wax nii da nga ko jàng?" Mu ne ma déedéet. Ma ne ko: "Ndax da nga xam am xam-xam ci monde handicap?" Mu ne ma déedéet. Ma ne ko: "Lan moo la may audace nga war a jël micro, nga war a taxaw di wax ci monde handicap? Yow soo amul làmb, war nañu yóbbu fee ngay reporter làmb."
Soo xamul dara ci mbir, war nañ pourquoi yow nga war a yeb nit ñi jël waxewu ma ko noonu ci foofu, mais moom lu tax mu war a yeb nit ñi, ñëw taxaw, ay nit toog di wax, muy gaañ nit ñi ci wax yoo xam ne c'est pas ça.
Mais grosso modo tey loolu lépp tey Sanekh def situation fi mu egsi nii ba ngeen génn def ci sot, lan ngeen di xaar?
Li ñuy xaar mooy on a porté plainte le 6 passé la ñu déposé une plainte ci bureau procureur. Tu as vu, loolu la ñuy xaar, justice def liggéeyam.
Mais gisoo
Beneen bi, je m'excuse, beneen bi CNRA def liggéeyam, parce que CNRA moom moo géré affaire audiovisuel au Sénégal. Lii di am télé yëpp teg na ci bëtam. Chaque weeru koor day génnee benn Benn décret, je ne sais pas, xaw ma décret lay tudd.
Décret. Arrêté.
Arrêté, appellation bi c'est pas important, pour wax que ni nañu moytu def lii, nañu moytu def lii. Chaque année mu génnee ko. Il est temps mu jóg mu ne lii ñuy wax ci waaso yi, waxuma sax handicap bi, ci waaso yi, ci diine yi ak ci melokaan yi, ñu arrêté ko. Rare na nga gis ku def benn œuvre ci silmaxa ci dans nos télévisions mu baax, rare na. Sama film La Danse des béquilles la tudd, dama siy ñëwaat parce que c'est un exemple ci man. La Danse des béquilles la tudd. Fille bi ci joué, c'est une personne handicapée boo xam ne yalwaan la doon def ci film bi, mu jóge fa dem ba nekk une grande danseuse, nekk une star dans le film. Ñu valoriser ko malgré les spectacles et les obstacles. Pour vous dire que ni loolu la ñoom li ñuy def amul créativité. Anecdote mënoo ko jël nga def ko film. Man damay préfère ñu wax tuuti ci technique bi boobu aussi. Anecdote luy reetaan loo nit, mënoo ñëw rek nga tak tak rek def ko film, balancer ko nit ñi. Looluy indi boo bëggee nekk, boo bëggee def buzz ci biir nii fi ñu toogee, boo foo fekk nit ku bëgg nit ñi ree du wax dëgg. Loolu ñun ñëpp ñoo ko gën a xam. Ku bëgg a def buzz, lu mu génnee teg ko ci télé bi, yaakaar ne loolu day reetaan loolu te reetaan doo forcer nit pour mu reetaan. On n'a pas besoin de rire, rire, rire à chaque fois. Un artiste war nga mën a proposer loo xam ne day indi développement ci dëkk bi, mais à chaque fois ay bouffonnerie, ay yu kenn xamul, ci yooyu la ñuy nekk.
Gisoo leen ne plainte boobu avant muy am ak yooyu, war ngeen mën a toog ci moom, négociation, ngeen waxtaan ak moom, mu jéggulu comme ni mu ko defee, génn ci télé yi jéggulu, baal leen ak ñu teg plainte.
Nee naa la Sanekh dafa jégalu woon, ñu baal ko. Daf ko defoon, ñu nar ko porter plainte. Man bokkoon naa ci ñi ko doon baalu na.
Ñu ko doon défendre.
Ñu ko pas défendre quoi, pas défendre, parce que défendre c'est un mot chargé. Da bokk naa ci nga xam ne ñoo ko doon baalul. Dëgg la, man baaloon naa ko, mais dama ne ko gars yi nañ ko baal, c'est une première, mais gars yi plainte nañ ko, mu baalu, ñu baal ko, mu ñëwaat mu defaat ko. Te yemul ci boobu, ci diggante bi am na yeneen yu xewaat. Lan moo tax Sanekh bëgg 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 à chaque fois rek moom la ñuy wax? Pourquoi? Parce que li ma wax sànq la, boo bëggee créer buzz, yaakaar ne affaire bi affaire de buzz la, chaque fois yaa ngi ci kaw foofu, loolu rek nga mën a def. Loolu mu def, ay nit ñoo ko dàq fuuf te nekkuñu ci loolu.
Léegi gannaaw loolu lépp am na, porte plainte ngeen, ban message ngay lancé boo xam ne population bi pour ñu bàyyi xel ci personnes handicapées, comme ni nga ko waxee, xam ne nit ñi ay nit lañ, il faut que ñu considérer nit ñi?
Xam nga, Sénégal dafa ratifier la Convention internationale relative aux droits des personnes handicapées, ba pare voté loi bi à l'Assemblée nationale en 2010, loi bu tudd loi d'orientation sociale. Man nekkuma ci ay kenn du dégg sama discours maanaam ay Yàlla moo ñu bindee nii, du ma dugg ci loolu. Lu may wax mooy suñu aspect droit dañu koy jox, ñun ñoo ko moom. Loolu du sax lu ñuy maslaa. Article 2 de cette loi, procureur bu ci basé woon rek day arrêté ñaar ñooñu doon def loolu. Bu doon beneen dëkk la, am na dëkk yoo xam ne ku mu fi nekkoon, te Sénégal bokk na ci rare pays yi voté loi boobu de. Man damay dem ci ay colloque, ba ma jógee voyage yàggul, xam nga si dara. Ñooñu dañu ñee ci loolu, mais voie bi voté nañ ko, mais après.
Exécution bi.
Non, attends, loolu c'est terre à terre. Tey nii su ma maa ngi dégg démb benn télé, waa ji amoon muus bi xaw ma fan, man loolu ma ko seetaan sax. Muus bi xaw ma fan, il paraît dafa am ko bindu turam ci Facebook, porté na plainte waa ji ba procureur jël si na ko, dégg naa ko. Mais loolu ak lii ñuy def, ban moo gën a xóot, ban moo gën a doy waar? Non, attends, loolu procureur warul xaar sax ñun ñuy porter plainte, parce que melokaan la. Bu saaga woon diine wala mu saaga waaso, procureur warul xaar, day autosaisir, am na droit boobu. Ñun même bu ñu ko baaloon sax, procureur daf ko war a yar. Noonu la dëkk di doxee. Mais fekk dañu nekk ci dëkk boo xam dañu naan teranga la, teranga entre guillemets. Lan mooy teranga? Teranga boo xam ne ci nit ñeneen ñi la ñuy nekk, la ñuy amal teranga. Man ak yow duñu amalante teranga. Il faut que ñu xoolaat concept teranga boobu.
Mais ci teraanga jooju, est-ce que baalante mënul fay am?
Déggoo lu ma la wax? Nee naa la su baaloo ñu baal ko, mais dañuy continuer suñu xeex. Yow mii ëllëg Bécaye, si sa télé bi soo ci waxee loo warul wax, ñu jàmbaarloo ak yow. Li ma waxee leer na.
Kàddu mujj, lan ngay tëjee?
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax que ni waa Riposte maa ngi leen di gërëm aussi, parce que depuis boobu léegi ay nit ñu ngi jóg di xeex, di revendiquer seeni droit. Riposte muy doon ay nit yoo xam ne ay kilifa ñoo fa nekk, di jël seen temps, di jël seen xam-xam, di jël seen alal aussi di ko ci def, parce que amul kenn ku ko xam ne moo ñu financé un franc pour ñu def loolu. Ñun ñooy cotiser di def lu ñu def pour loolu. Gëm nañ ko. Kon donc gars yi, maa ngi leen di gërëmaat, di leen sant, di wax Sénégalais yi nañu moytu di tooñ.
Ku mu mënti doon, man du ma naan nañ tooñ handicapé, tooñ baaxul. Ñun nag, tant que am nañ dëgg, dañuy continuer. Loolu la ñu wax, suñu mooy suñu slogan. Ku ñu tooñ, dinañ wax ne dag ñu tooñ. Ñun nag bu du ñu tooñ, mais ku ñu tooñ aussi am nañ droit ne la dag ñu tooñ. Wasalaam, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Di leen remercier waat ci seet si bi ngeen ñu seet si. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf.